Asalaamaaleykum TikTok, na ngeen def? Gëj naa def intervention TikTok, waaye dafa am benn sujet instant nii bi nga xam ne dafa jug te Sénégal yaakaaroon nañ ne loolu dépassé nañ ko, moom mooy affaire ethnie. Te loolu lu ko waral moom mooy mbiru Farba Senghor, Farba Ngom plutôt. Et dafa am benn ethnie bi nga xam ne moom mooy ethnie bi nga xam ne moom la ñuy gën a agressé, moom la ñuy wax lu ne suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mooy ethnie wolof. Dinaan ethnie wolof amul, wolof nii, wolof na le. Waaye Yàlla defal nañu sutura Sénégal. Soo gisee Sénégal amul guerre civile ba léegi, xëy na bokk na ci wolof yi nga xam ne ñoom ñooy majoritaire. Imagine wolof yi ak li ñu leen di yàq yëpp, fekkoon doonoon nañu minoritaire au Sénégal, kon guerre civile bi tàkk na bu yàgg. Parce que dama dégg benn boy alpulaar ci vidéo yi naan Fuuta xawma olof yi ñoom dinañ dal seen kaw parce que ñoom ñooy tax gouvernement Ousmane Sonko falu. Mais moom dafa fàtte ne Macky Sall bi wuutu bi nekkoon fii plutôt, bi nekkoon fii président Sénégal, dafa fàtte ne moom alpulaar la te wolof yi ñoom ñoo ko fal, comme wolof yi ñoom ñooy majoritaire au Sénégal. Donc dama bëgg vraiment nit ñi léegi ñuy bàyyi di waxee seen xol yi, waaye ñuy waxee seen xel yi. Sénégal musul am ay histoire wolof, pulaar, joola, séeréer, soninke, manjak, non. Dañuy ñëpp mus a bokk ndey ak baay. Sénégal, c'est à l'image de l'équipe nationale du Sénégal. Ñëpp a ngi ci biir, ethnie yëpp a ngi ci biir. Bàyyi leen di wax affaire ethnie, affaire parce que kii jàpp nañ ko, il est de telle ethnie, donc ethnie boobu dañuy jóg. Non, réew du doxee noonu. Donc dama bëgg vraiment ñu jéem a def nànk. Te nag Yàlla defal nañu sutura, moom lay wax. Fekkoon olof yi nekkoon nañu minoritaire ak li ñu leen di yekk yépp, kon guerre civile amoon na. Mais heureusement que ñu mën a muñ lañu, ñu mën a maslaa lañ tamit, waaye duñu ay yaafus. Loolu moom duñu ay yaafus, loolu moom dafa war a leer. En fait, dama bëgg a wax ne fii ñëpp mélangé, te man mii di wax ak yéen, au moins am naa ñetti deret yi daw suma yaram. Donc mënuma bañ séeréer, mënuma bañ alpulaar, mënuma bañ kii bu wala kële, parce que ñun ñëpp benn lañu.